As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Mun suñ bindu tay bi dañuy tàmbalee ci baabu ma yajibu min xul wudu wal xusl, ndax njëlbeenu téere bi waxoon na li aju ci wàllu pas-pas, te muy wàllu wéetal Yàlla ak yi ci aju. Buntum ñaareel bi nag daa bëgg a wax ci lu aju ci wàllu fiq, mooy ni ñuy jaamoo Yàlla. Fiq nag dañuy wax ne ponk lislaam yi juróom, gannaaw ba ñaari baati seere yi jàllee, julli moo ci mag gën a màgg, te julli balaa wér laab da koy jiitu. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi bu ñuy taalif ñuy jiital laab. Seex na daa tàmbale ci baabu maal yi, mooy buntub la nga xam ne yajibu dana war minhu ci moom alwudu njàpp wal xuslu ak cangaay. Nee na bunt bi da ci wax li nga xam ne mooy waral jàpp ak li nga xam ne mooy waral sangu, te sangu farata la ci jublu. Mu ne alwudu jàpp yajibu dana war li maa ngir la nga xam ne yaxruju dana génn min ahadil maxrajayni ci benn ci yaaru génn waay yi, min bawlin ci gaanawaay, aw xaayitin wala xayta, aw riixin wala ngelawal. Nee na jàpp li koy waral mooy li nga xam ne dana génn ci ñaari benn ci ñaari génn waay yi, la cay génn te baaxoo caa génne. Ñaari benn génn waaye da cay jublu sàkkara ak buntu suuf. La ca baaxoo génne nag bokk na ci lu mel ne ki gaanawaay, mooy saw wala xayta wala ngelawal. Loolu yi saa yoo xamee ne génn na ci nit ci anamu wér, kooku dafa war ci moom mu jàppuwaat, am njàppam toj na. Soo waree def loo xam ne jàpp da caa war, faaw daa war a jàppuwaat. Aw lima wala ñeel loo xam ne yaxruju dana génn mina zakari ci sàkkara, min masin ci masyu, maa xasli sakari ànd ak raxas sàkkara sa kullihi léppam minhu ci moom. Bokk na ci liy génne ci sàkkara it mas yu dana ci génn. Mas yu nag nee na bu génnee lay war ca kam génn ci mooy mu raxas lépp ab sawukaayam. Waxoo moom mas yu nag buñ ko waxee maawoon am ndox la ab yadu mu weex raqiixun mu sew, yaxruju dana génn indal ladati fa bànneex ba, bil inaasi ca jugal ga, indal mulaabati fa foonte ga, awit taskaari wala xalaat ga. Mu ne mas yu nag buñ ko waxee ndox lay doon mu weex moo xam ne day xaw a sew boole ca. La koy génne it dañuy wax ne mooy bànneex bu ndaw, lu mel ne kooko dafay fo ak jigéen, wala mu di ko xalaat, wala mu di ko xool, di ci am bànneex ba ab sàkkaraam taxaw, mas yu génn ci moom. Mas yu sax wuute nag man yu, ndax mas yu moom borom buy génn la gën a bari borom du ko yëg, day jekki-jekki rek la am ay yéreem fekk mu tooy. Moom nag bu génnee ci nit la muy war ca kook yi mu génn ci moom mooy mu raxas lépp ab sawkaayam fi mu saxe ba ca bopp ba. Wa amal wadi yu ndaal wadi yu nag foofu moom maa am ndox ya, am ndox la ab yadu mu weex xaasirun mu far, yaxruju dana génn bi isril bawli ci gannaawum saw, ci gannaaw gaanawaay. Yajibu dana war minhu ci moom maa la nga xam ne yajibu dana war minal bawli ci gaanawaay. Bu dee wadi yu nag ndox lay doon mu weex, moom it mu noppi xaw a far boole ca. Moom nag lii war ca gaanawaay rek moo cay war, bokkut ak mas yu nga xam ne raxas lépp sawukaay bi déedéet. Bu dee wadi yu moom fu mu tëkkut cay yaram waak yére yi rek du war mu raxas ko. Waaw, moom lay war ca gaanawaay mooy raxas bopp sawukaay bi rek mooy war ca wadi yu. Moom nag la gën a bari ca gannaaw moom saw lay génne ni ko borom téere bi waxee. Li koy waral it bari na, lu mel ne ko amee ab sedd dana koy waral, wala koo xam ne jiit, lu mel ne jiit da koo fett, wala lu mel ne manque deret, wala yenn coono dana koy waral moom it. Waaye moom li am solo moom mooy dana ci yàq njàpp la bokk rek. Saa yu génnee ci nit kooka ak ci anam gu mën a génne ci moom ak waxtu wu mën a génne ci moom, na raxas bopp sawukaay ba te yeesal am njàppam bu bëggee def loo xam ne jàpp da caa war.
Wa amal man yu ndaal man yu nag fa ko moom almaa u mooy ndox ma addaafiqu may aji jeñ, alladi ba nga xam ne yaxruju dana génn inda lazati fa bànneex ba alkubra bay aji mage, bil jimaaci ci booloo, raixatuhu xetam ga ka raixatu tal'i ni xetu tóor tóoru tàndarma. Mu ne mën yu nag ndox lay doon moo xam ne buy génn boroom da koy yëg, ndax buy génn day puusu, day jeñu. Kooku bu fekkul muy nelaw nelaw yu xóot lool dana ko yëg. La koy génne it la gën a bari mooy bànneex bu mag, lu mel ne ki booloo dana ko génne. Xam nga loolu du ko tudd, waaye booloo moom même bu ci mën yu génn du tee ka ko def moom daa war a sangu. Nee na man yu nag am xetam ci ña xam tóortóoru tàndarma dana amee xetu tóortóoru tàndarma. Waxoon nañu it nañu jege na xetuk mooñ, bu woowee it dana amee xetuk nen. Wa maa'ul mar'ati ndoxum jigéen maa'un am ndox lay doon raxiixun mu sew asfaru mu gel, yajibu dana war minhu ci moom ak tuhuru cangaay. Fa yajibu dana war min hada ci lii tuhuru jamiil jasadi sang mboolem yaram wa, kama yajibu comme ni mi ware min tuhuril xaydati ci laabu mbërëg. Nee na nag amaa bu dee mani yum jigéen nag moom ndox lay doon mu sew bu noppi xaw a son boole ca. Muy góor muy jigéen ku mani yu génn ci yow ci anamu wér te la ko baaxoo génne génne ko, nee na dafa war nga sangu ca ngaayal farata. Comme jigéen joo xam ne bërëgam dafa dog ni muy ware ci moom mu sangu farata, dana ci ñëw ci kanam insha Allah. Wa amma damul istixaadati ndaal dereti jàngoro fa yajibu dana war minhu ci moom alwuduu jàpp, wa yustahabu def na sopp laha ñeel ko. Ki nga xam ne rek dafa amee dereti jàngoro mooy deret joo xam ne wuute nag dereti mbërëg, mooy jigéen mbërëgam bu demee ba dog ba noppi am deret ju fa des te mu xam ne mbërëg ma jeex na ndax àgg na ca diir bañ ko waxoon, deret jooji la ñuy woowee dereti istixaada. Loolu moom saa yoo xamee ne dal na jigéen lay war ci moom rek saa yu jàpp jotee mu jàpp, bu demee ba sonal ko nag ba takkook moom wératut, kooku moom saa yu julli jotee sopp nañ mu jàpp rek, waaye dootul yàq ab njàppam. Waaye bu xasee jàpp ba noppi rek mën naa dem julli ji moom. Moo tax wala lu jublu ci wa yustahabu def na sopp la ñeel ko, danañ sopp ci moom saa yu julli jotee mu jàpp. Wala salasil bawli ak ñeel ki amee salasul bawlu, salas mooy am njokkale, daa tuddi bawlu waaye njokkale mooy njàpp luy tojum njàpp te takkook kooka te di ko dikkal waxtu wu mën a doon. Loola mën naa doon bawlu, mën naa nekk leneen, lu mel ne nit ki nga xam ne Yàlla da ko nattoo mu am tawati fu mu toll day ngelawal, wala fu mu toll xayta day génn ci moom, wala fu mu toll mas yu day génn ci moom, wala fu mu toll mani yu day génn ci moom, nga xam ne loolu doonatut ci wér, wala fu mu toll am saw day génn ci moom. Kooku moom dañ koy sant saa yu julli jotee rek moom na jàpp te julli, waaye nag loolu moom dootul yàq am njàppam, même buy jàpp muy génn sax bu mu ko faale na continuer am njàppam. Waaye jibu dana war alwudu njàpp min zawalil xaqli ngir dañum xel, binaaw min ci nelaw mustasxilin yu aji diis, aw ixmain wala xëm, aw sukrun wala mandi, aw taxabutu jununi wala saddum jinne. Nee na bokk na ci waral jàpp dañum xel, waaye nit koo xam ne am xelam daa tàggoo ak moom ak lu ko mën a sabab. Bokk na ci yee ko mën a sabab nelaw yu diis mu gudd wala mu gàtt, wala mu gàtt ñoo cay am, yooya boroom daa war a jàppuwaat. Nelaw yu diis nag nañ koy xamee lu mel ne kuus ga nga yoroon di wérd dem na ba wadd te yëgoo ko, wala néeg bi nga nekk nit dugg na fa ba génn te yëgoo ko, loolu nelaw yu diis lañ koy jàppe. Bu guddee ak bu gàttee moo ci am. Bu fekkoon nga yorum njàpp boo bëggee defaat loo xam ne jàpp da caa war, dangaa war a yeesalaat njàpp ma. Wala xëmte, nit ko bu ximmilikoo dafa war a yeesalaat am njàppam. Wala koo xam ne dafa màndi ak ci lu mën a màndi ak donte lu dagan la mànde it dafa war a yeesalaat am njàppam. Wala koo xam ne jinne da koo sadd dafa say, kooku it ba tey bu xemmili ko dafa war a yeesalaat am njàppam. Waaye jibu na war alwudu njàpp minal mulamasati ngir ak laal lil lazati ngir bànneex, wal mubaasarati ak jonjoo bil jasadi ci aw yaram lil lazati ngir bànneex, wal xublati ak fóon lil lazati ngir bànneex.
Mu ne bokk na ci waral njàpp góor laal jigéen, laal jàpp ba noppi ñëw laal ko ci loxoom, am ca bànneex, bu ko wutee bu ak bu ko ca wutut yépp njàpp ma toj na. Wala wutu ci woon bànneex sax waaye am na ko ca ba tey it njàpp ma toj na. Wutu ci woon bànneex sax waaye am na ko ca, kon it day du tey njàpp ma toj na. Dañuy wax ne jublu ca bànneex am ca bànneex, jublu ca bànneex amoo ca bànneex, jublu ca bànneex amoo ca bànneex, am ca bànneex te jubluwoo ci woon bànneex yépp day yàq am njàpp. Benn rek moo ko dul yàq, mooy jubluwoo ko ca amoo ko ca. Bu dee kiñ laal nag moom te muy muskallaf, bu fekkee am na ca bànneex njàpp ma day yàqu, bu ci amut bànneex nag am njàppam du yàqu. Wal mubaasarati ak jonjooga bil jasadi ci aw yaram lil lazati ngir bànneex, wal xublati ak fóon nga lil lazati ngir bànneex, waxoon nañ ko léegi. Naka noonu bu fekkee góor ak jigéen dañoo jonjoo, seeni yaram dafa riisoo, ku ca mën a am bànneex wala riisoo ko, ku ci doon wut bànneex sa njàpp toj na, ak ku ko ca mën a am même boo ko ci wutul woon du tey sam njàpp toj na. Naka noonu fóon, bu fekkee it kooku am na ca bànneex wala moom la ci doon wut, ba tey njàpp ma yàqu na, am njàppam yàqu na. Waaye nag bu fekkee masal Malik ci fóonu gémmiñ moom dañuy wax ne am ca bànneex rek ñàkk ca am bànneex yam gum ci mën a doon rek. Nee na fóon ga moom bu fekkee feneen fu bokkut ak gémmiñ la, waaye fóonu gémmiñ moom day toj njàpp mutlaxan. Wa min massi sakari ak ci laal sakara, naka noonu góor bu fekkee dafa laal sakara si boppam am njàppam yàqu na, te fekk mu laal ko ci biiri tenqam li xonq ci loxo bi, maanaam ci bi waxuma ci bitib loxo bi, te it laal ko mubaasara nga xam ne amu laalut ca kaw yére ba wala lam jiitloo, daa laal ca kaw sàkkara ba te fekk sàkkara sa taq ca moom. Bu fekkoon sàkkara sa daa dagg dali fee mu laal ko du yàq am njàppam, bu doon sàkkara sa jàmbur mu laal ko du yàq am njàppam. Waaye bu dee sàkkara sa boppam te mu laal ko ci anam gi moo wax moo yàq am njàpp. Waxtu li fa wuuteef na fi masil mar'ati ci laalu jigéen farjaha ab sawukaayam fi ijaabil wudu ci waru njàpp ma bi dalika ci loolee. Wuute nañ ci jigéen bu fekkee dafa laal am pëyam ba xam ndax dafay jàpp waat wala déet. Loola dañuy wax ne ñetti wax am na ci. Am na ñuy wax ne nu mu ko mën a laalee du yàq am njàppam, am ñuy wax ne nu mu ko mën a laale dana yàq am njàppam, am ñuy wax ne axa kay kañ lay yàq njàpp ma kay mooy bu fekkee da ko caa lunkal, daa jël baaraam dugal ko ci biir sawukaay ba. Waaye jibu dana war at tuxru cangaay mi maa ngir la nga xam ne sakar naa tudd nañ ko min xurujil maa yi ci génnum ndox ma ak daafixi ma di aji jañ lil lazati ngir bànneex, fii naw min ci nelaw aw yaqsatan wala ci yewu min rajulin ci góor aw imraatin wala jigéen aw inqitaa'i damil xaydati wala daw dereti mbërëg awil istixaadati wala dereti jàngoro awil nifaasi wala dereti wasin aw bi maxibil asafati wala ci fàdduk bopp sakara fil farji ci biirum pëy waaye lam yunzul ak doonte wàccewul maniyu. Nee na yi waral sangu bi ci jëkk mooy maniyu mu génn ànd ak bànneex bam baaxoo àndal, moo xam kooka day nelaw wala ci day yew ci yeewu la, moo xam ci góor la bàyyikoo, moo xam ci jigéen la bàyyikoo. Bànneex ba mu baaxoo àndal mooy lu mel ne lañ xam ci bànneexu jote ci wàllu góor ak jigéen. Bu fekkee la ko génne du bànneex, daa jekki-jekki rek tiitaa ngi génne ko, wala dafa aw yaramam daa xasan mu wokk, wala dafa jurgóotu mu génn, wala mu wokk aw yaramam mu génn, wala mu ñiramtala mu génn, yooyu moom du waral sangu, ndax yooyu même bu dee bu ci fekkee bànneex la it bokkut ak bànneex bañ xamoon ci boo ko war a génne. Naka doon jigéen bu mbërëgam dogee dafa war a sangu. Naka noonu jigéen dereeti jàngoroom jooji mu ñuy wax mooy jigéen bu demee ba mbërëg ma dog deret jafa des, ñu naan dereeti jàngoro la, bu dogee dafa war a sangu, waaye sangu googu ak sopp rek la, waaye du warugar. Wala jigéen dereeti wasinam, dereeti am doomam, jigéen buy am doom deret jami àndal, deret jooju deret ja doom ji di àndal bu demee ba jeexit ba tey jigéen ji daa war a sangu. Wala fàddu bopp sàkkara ci pëy mu man di doon.
Waaw, fi farjin mutlaq, maanaam fay pëy muñ joyal, maanaam pëy mu mën a doon rek, luy dund, lu dee, doomu aadama, lu dul doomu aadama, góor, jigéen, mag, gone. Fàddug bopp sàkkara ci pëy mu mën a doon day waral sangu. Mu jaare ja wax fàddug bopp sàkkara ci pëy yi muy waral, mooy wax maxibul asa faddi fàddug bopp sàkkara fil farji ci pëy yu yóbbu dana waral alxuslu sangu, yooyu yóbbu dana waral alxadd gëtën, yooyu yóbbu dana waral asadaaxa ak can, wa yu'azzinu dana sañuloo azawjayni ñaari way dencante ya, wa yuxillu dana daganal almutallaxatu kañu fase salaasan ñetti yoon lillazi ñeel ka nga xam ne tallaxaha fase woon na ko, wa yufsidu dana yàq alxajja aj Màkka, wa yufsidu dana yàq it ba tey asawma koor. Fàddug bopp sàkkara ci pay day waral sangu, day waral gëtën. Nit bu ko seqee kudut soxnaam, jigéen bu ko seqee kudut boroom këram ci ak jublu, loola lañuy wax njaalo. Des na ko war a gëtën gëtënu ko njaalo. Dana waral ak can. Loola daa bëgg wax jigéen buñ la ko xasee may rek amel nga ko genn wàllu can, waaye saa yoo ca loola xasee am rek nga amel ko can gu mat sëkk. Ñaar ña nga xam ne ci ñoom la dox seen diggante, bu fekkee ñaari way dencante lañ, nañ xam ne sañewu nañ, buñ fa jugee njaalo des leen war a atte ku sangewu ba noppi njaalo mooy rey ko. Naka noonu jigéen buñ ko fasee, bu ko boroom këram fase ñetti fase, balaa daganaat boroom këram faw dafa sëyaat sëy bu wér, joteeg boroom kër ba, boroom kër ba bàyyi ko, mu doo ko daganaat boroom kër bu njëkk ba. Loolu bu ci xasee am, fàddu bopp sàkkara ci pëy bu xasee am ci sëy bu wér, boo ko kooko bàyyee mu daganaat ko. Naka noonu fàddu bopp sàkkara ci pëy dana yàq aj. Nit bu armalee aj féeg defut Arafa ba def jamratul aqaba ba def tawaaful ifaada, nga xam ne yeewiku na ba watu, bu fa seqe kenn, moo xam soxnaam la moo xam keneen la, mooy fàddu bopp sàkkara ci pëy bu xasee am rek ak ajam yàqu na. Naka noonu nit bu wooree fi fajar fenke ba keroog jant bi di so, foofu xamee ne seq na feek nit, moo xam soxnaam la mooy keneen, te fàddu bopp sàkkara ci pëy xas ci am rek kooram yàqu na. Wa idaa ra'at ndeem gis na almaratu jigéen ja alxassatu ñooy ga albaydaau ga di aji weex, tataxarat na sangu. Jigéen nag bu fekkee dafa gis dereeti mbërëg mu dem bam yàgg mu gis ay weex weex ci ab sawukaayam, mën naa sangu te xam ne loolu màndarga muy wane ne mbërëgam jeex na la. Wa kadaalika naka noonu idaa ra'at ndeem gis na aljufuufu fendiga, tataxarat na sangu makaanaha barabam ba, mooy ci sensé rek. Raatu moo xam gis na ko baada yawmin gannaaw benn bis, aw yawmayni wala ñaari bis, aw saatin wala waxtu. Da ko doon bu fekkee mbërëgam dafa ñëw ba am bis wala mu am ñaari fan wala mu am lu toll ko waxtu rek mu gis mu daal di fend ci sansa, dañ koy wax ne ko na daal di sangu, jërul muy xaar dara. Su may na aawadaha topp ne mbaamu na damun deret ja aw raat wala mu gis sufratun ay gel-gel aw kudratan wala tikk, tarakat na bàyyi asalaata julli ga. Bu dee ba mu yàgg nag ba mu sangoo ba tàmbalee julli yëgul dara, mu gisaat lu mel ne ay son son wala mu gis lu mel ne tikk, lu mel ne lu tax mel ne raxasit ndawal di nuru deret, bu gisaatee ci buntu suufam it na xam ne kon mbërëg ma daa dogoon waaye jeexut, daal di bàyyiwaat julli ga. Su may san xataa topp ndeem dog na an xaa ci moom, ixtasalat mu sangu wasallat mu julli. Walakin waaye nag saalika loole kulluhoo léppam ka damin waaxidin ni ki jenn deret fil iddati ci idda wal istibraay akuk laablu. Bu dogaatee mu daal di sangu te julli, waaye nag bu dee kuy iddawu wala bu dee kuy laablu, nee na loolu jenn deret lañ koy jàppe. Ki iddawu lu mel ne ki nga xam ne boroom këram da koo fase, nga xam ne dafa war a bàyyi ba gis ñetti laab, moom la muy jàppe laab gu mat sëkk, faaw loolu yi day mat bis wala mu mat genn wàllu bis, waaye lu tolloog waxtu rek bisu gàtt loo xam ne daf sotat jeex, loolu du ko mën a jàppe genn laab déedéet.
Wala ku ñuy laablu. Laablu bu njëkk ñu ngi ko gënoon a miin cib jaam koo xam ne dafa toxoo ci ko moom dem ci keneen, te muy jigéen, balaa joteeg moom na ko laablu ba xam ndax ëmb na wala déet. Bu dee jamono ña teew nag, des na ko def ci jigéen joo xam ne xëy na dafa am ku ko jaawaleeg soxnaam joteeg moom, wala jigéen juy siif jote ak moom, wala jigéen joo xam ne dafa njaaloo, yu mel noonu ba dañ leen a mayewaat, nañ leen laablu ba xam ndax ëmb nañu wala déet. Bu dee ñu mel noonu nag, laablu gu mel noonu li mu wax lu gàtt nii du ci doy, faw day mat bis. Kon lim njëkk a wax rek, ki nga xam ne mbërëgam dafa dog, balaa mat diggante diir bu gàtt mu ñëwaat, balaa mat fan wala ñaari fan mu ñëwaat, na jàpp ne mbërëgum ñaareel mi ak mu njëkk ba du ñaari deret waaye jenn la. Ñu ko jàppe jenn deret bu dee ci kuy iddawu wala bu dee kuy laablu. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla nag moom, mbërëg ma saa yu dogee rek mën naa sangu te daal di julli. Jigéen moom saa yoo xamee ne mbërëgam dog na, na xool waxtu wala ci des, bu fekkee sangu am ca baraka xaj na ca rek, mu xam ne waxtu woowu yi war na ko. Xataa yabaada beta bu dafa sori maa la nga xam ne bay na damay ni nekk na ci diggante ñaari deret ya, misla samaniyati ayaamin, kem 8 fan, aw asratin wala 10 fan. Fa yakuna dana nekk xaydan di mbërëg mu'tanafan mu di aji sosu. Nee na nag bu fekkee deret ji bim doge ak bi mu ñëwaat mën na 8 fan wala mu mat 10 fan, nee na kon dereti ñaareel ji doo ko tàppe ci deret ju njëkk ja, waaye dañuy jàpp ne dereti ñaareel ji mbërëg la mu sosu. Waaye nag loolu moom day mel ne xëy na la gën a siiw mooy 15 fan, mooy gën jaa néewi laab. Dañuy jàpp ne jigéen daal mbërëgam fi mu doge, li gën a siiw ci masab Malik, mbërëgam fi mu doge balaa ñëwaat dana mat 15 fan. Fii 15 fan yi di mat, jeneen deret di fi ñëwaat dañ koy tàppe ci deret ju njëkk ja rek. Bu xasee mat 15 fan nag, jeneen deret ju ñëwaat ñu doo ko jàpp ne deret ju yees la. Ba man koo xam ne tamaada wéy na bihaa ci moom addamu deret ja mbalaxat jot na 15 15 yow man ci ay bis, summa hiya topp moom mustaxaadatun aji amee dereti jàngoro la, tataxaru dana sangu, wa tasuumu ta muy woor, wa tusalli ta muy julli, wa yatiha ta mu koy dikke zawjuha borom këram. Nee na koo xam ne mbërëgam dafa wéy ba am 15 fan te dogut, bu dee ki doog a tàmbale gis mbërëg, dañu jàpp ne gën jaa yàggi mbërëg moom, gën jaa yàggi làpp du wees 15 fan. Ndax teq la bañ ci jàngale woon mooy bu dee kuy doog a gis deret na jàpp 15 fan, bu dee ki ko baaxoo gis na jàpp la mu ko baaxoo gis, bu loola matee te dogut mu teg ci 3 fan, bu fekkee bu ko ca tegee du romb 15 fan. Kon bi maanaam bu ki ko baaxoo na gis 14 fan, bu cee teg benn fan la cee teg, ki ko baaxoo gis 13 fan, ñaari fan la cee teg. Waaye nag xalaa kulli xaal bu ci tegee lam ci war a teg rek, bu fekkee 3 fan la ko baaxoo gis teg ci 3 fan dogut, la cee dolliku na jàpp ne deret jàngoro la. Boo ki koy doog a tàmbalee gis nag moom na continuer ba matal 15 fan, bu mbërëg mu dogut nag mu jàpp ne moom ne lii dereti jàngoro la. Bu ko defee mën naa sangu, mën na tàmbalee julli, mën nay woor, boroom këram bu ko bëggee dikke mën koo dikke. Wayson xataa ndeem dog na damun nu fa saa i dereeti wasin, wen kaana ak doonte nekk na xurbal wilaada di jege jureel ga, ixtasarat na sangu sellata bu julli. Dereeti am doom, jigéen bu amee doom deret jay ànd ak doom ja ñu koy wax dereeti wasin. Deret jooji bu fekkee dafa def soteet fam amee doom dal di set set ba jeex, jigéen ji ara war a sangu te tàmbali julli. Bu fekkee sutut da ko war a topp ba saa yu setee na tàmbalee julli, na sangu te tàmbalee julli. Wen tamaa daa néem wéene bi xaa ci moom addamu deret ja jarasa na jekki si téen la leen 60 fan, 60 guddi, su maxtasal topp mu julli, topp mu sangu bu xaafan, su maxtasala topp mu sangu. Bu fekkee rek daa continuer ba am 60 guddi te dogul nag, wakaanat mu nekk mu saxaata day jaamee dereti jàngoro, na jàpp ne loolu dereti jàngoro la.
Waaye nag fii nag ñu bari seenu ñàkk xam tax na bu ñu amee doom fii ak 2 weer yi matut, mooy 60 fan yooyu mu tudd, duñ tàmbalee julli. Waaye déedéet, loolu du ci sart. Jigéen fi mu amee doom sax, bu fekkee deret ji dafa jeexe, daa war a daldi sangu te tàmbalee julli. Bu demee dafa wéy nag, mu topp, mu doog a topp nag. Bu demee ba topp ko ba am ci 60 fan te dogul nag, mu doog a su ma xatasal topp mu sangu nag, mu doog a sangu. Te jàpp ne loolu du di jàngoro la. Bu ko defee tusalli, dana julli, wa tasuumu, te muy woor, wa tuutaaw, te defi ko laal. Nga xam ne mën na tàmm di julli di woor, te borom këram bu ko bëggee, bu ko soxlaa dikki, mën koo dikkee. Xam naa dañuy gàttal suñu mbindum tey foofu rek, insha Allah, di jéggulu Yàlla mboolem lu ci juumte, te di ko ci sant mboolem lu ci jub, te di ci jéggulu mboolem ñu ñuy diglu ci juumte yi. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.